Mbokk internet Seneweb TV, seneweb.com, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Dañ koy door rek Kylian Mbappé, buñ sàgganul dina mujj fekk ji kii di Karim Benzema foofa ca Real de Madrid, ndaxte doomu France bi ba ñu ko dëppee micro, lii la wax jëmale ko ci transferu Kylian Mbappé foofa ca Real de Madrid. Ça, on verra ce qu'il se passe, mais en tout cas, il est le bienvenu à Madrid. Il a toutes les qualités pour être un joueur du Real de Madrid un jour, j'espère. Ba tax na yooyu les kàddu war naa motiver kii di Kylian Mbappé mu daal di dem foofa ca Real de Madrid. Waaye kan naroon dem ca Real de Madrid wala Tottenham, mu di Pochettino, buñ sàgganul kàddu yi Leonardo dina ko motiver ba mu toog foofa ca Paris Saint-Germain, ndaxte kii di brésilien bi di Leonardo, bañ ko laajee, dafa ni: "Pochettino a 2 ans de contrat avec le Paris Saint-Germain et on est très content." Waaye tamit Paris yamu ca, parce que dafa bëgg a profiter ci crise financière bi Inter di dund pour mën a jënd seen latéral droit bi di Hakimi. Waaye waa Inter ña ngay xëcc jëmale ca 80 millions d'euros pour mu mën a dem foofa ca Paris Saint-Germain. Waaye itam ca crise financière boobee la Chelsea nar a profiter pour récupérer kii di Romelu Lukaku, mu daal di fekki ji ki nga xam ne moo di Tuchel. Ramos toll ci 35 ans, buñ sàgganul dina mujj a fekk ji équipe bii di Manchester City bi nga ko tegal offre bu séduisante. FC Barcelone, gannaaw ba ñu récupérer ki nga xam moo di Sergio Aguero, Eric Garcia nar na leen a fekki bàyyi ko foofu ca Manchester City. Waaye kii di Georginio Wijnaldum bi nekk ci fin de contrat ak Liverpool war naa mën a fekk ji kii di FC Barcelone bu remboursé 9 millions d'euros pour la moitié des droits au Betis Séville. Waaye tamit Barça xelam dañul ci ki nga xam moo di Memphis Depay bi nga xam ne aussi tamit Juventus de Turin bëgg nañ ko am ci seen club. Ba tey ci révolution boobu lay Barça tollu, bëgg na récupérer kii di Jules Koundé, waaye lañ teg ca taabal ja dal dinay cher, ndax ma nga toll ca 80 millions d'euros pour mën a am doomu France bi di Jules Koundé. Waaye pour mu mën a def boobu la révolution, force mu dal di jaay joueurs yu ci mel ni Gérard Piqué, Jordi Alba, Sergio Roberto, Mateus Fernandes. Ay itam joueurs yu ci mel ni Miralem Pjanic nga xam ne entraîneur bi di Koeman li mu koy utiliser bariwul, ak ku ci mel ni Antoine Griezmann ak doomu France bii di Ousmane Dembélé mi nga xam ne contrat am dafay jeex juin 2022. Waaye tamit xibaar bu neex bu jëm ca Real de Madrid moo di kii di Carlo Ancelotti war naa fekk ji waa Real de Madrid pour wuutu ki nga xam moo di Zinedine Zidane. 6 ans ci ginnaaw, Carlo Ancelotti yoroon na Real de Madrid. Entraîneur Italie bii di Carlo Ancelotti dafay daal di daggal contrat am ba ko lié woon ak Everton ba 2024. Ba tey ci foofa ca Angleterre, waa Premier League ba génne nañ seen six joueurs ya nga xam ne kenn lañ ci war a tànn pour mu nekk meilleur joueur championnat Angleterre bu ren bi. Ñañ ca tabb bokk na ci Kevin De Bruyne, moom mi ko jëloon at mi ñu passé, Harry Kane mi nga xam ne moo jël meilleur buteur et meilleur passeur, Bruno Fernandes ma nekk ca Manchester United ak Jack Grealish. Mohamed Salah bokk na ci ñañu tabb pour mu nekk meilleur joueur du championnat Angleterre. Thomas Soucek, Mason Mount aussi bokk nañ ci ñañu tabb, bokk nañ aussi ci ñañu tabb. Ñu daal di koy jeexaleeg Edouard Mendy mi nga xam ne moo jël Ligue des champions bi foofa ca Chelsea, dina agsi fii ci Sénégal jeudi pour daal di fekk ji ñii di ay naataangoom ca équipe nationale ba. Waaye Aliou Cissé ak ña nga xam ne ñoom lay liggéeyandool ci staff technique ba waajaloon nañ ko ménager, waajaloon nañ ko noppal ci match bi nga xam ne moom la Sénégal war a am ci digganteem ak Zambie. Lu ci wóor ba wóor mooy dina am benn haie d'honneur boo xam ne nañ ko defal kii di Edouard Mendy, comme nañ ko defale woon Sadio Mané ba ñuy waajal Coupe d'Afrique 2019.